Ay ca mbokk internet yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, amati mbégte ñëwaat ak yéen ci seen émission bu am solo bi di actualité fait divers, tës xalaas maa waaru. Mbokk internet yi, lii mi ngi xew ci mercredi bi ñu weesu fële ca garage taxi bu Colobane. Foofu daal dañoo xëy daal di fay gis benn xale bu góor bu daal di tëdd, daal di ñàkk bakkanam, waaye it aussi mi ngi ñàkk deret bu bëree bëree bëri. Noonu nag lañu daal di alerter commissariat d'arrondissement bu Bel-Air, ñu daal di débarquer foofu ci lieu yi. Ñu gis le corps sans vie d'un jeune homme, xale bu góor boo xam ne ñu ngi koy woowee Boy Séeréer. Bi ñu ñëwee nag, ci la waa garage taxi bu Colobane daal di ne kii dey Boy Séeréer la. Bi ñu wëlbatee corps bi, ñoom ñi nga xamante ne ñooy way takk der yi, gis nañ ne moom daal mi ngi ci deret bu bëree bëree bëri daal génne na ci moom. En plus aussi ñu daal di koy muuree li nga xamante ne mais moo di benn drap. Léegi nag, mbokku internet yi, ci la ñu daal di jëlee corps bi yóbbu ko pour ñu defal ko examen. Bi nga xamee ne def nañu examen ci corps bi, li mu révélé rek mooy ay blessures yu xóota xóota ci baat bi nga xamante ne foofu nag lañ ko daal di jam. Mais responsable garage taxi bu Colobane bi, li ñu wax ne rek mooy que victime bi nga xamante ne mooy Boy Séeréer, nit la woon koo xamante ne amul domicile fixe, maanaam dëkkul ci kër. Ci garage taxi Colobane boobu rek la daan nekk, parfois sax fa la doon fanaan. Maanaam daal dafa ñëw Dakar sans autant mu am fu mu dëkk. Muy mu ngeen baal ma ci kàddu gi, génn na àddina, mais daal muy taxawaalu biir Dakar. Léegi amul fu mu dëkk, bu demee defi ay activité am, ñëw ca garage Colobane bi foofu noonu ca taxi ba fa la daan nekk. Ba tax na daal ñu tuddee ko nit koo xam ne amul domicile fixe. Waa responsable garage taxi bu Colobane teg ci ne moom sax dafay yàgg pendant des années et des années, dund boobu la fay daa di dund. Mbokk internet yi, ginnaaw bi ñu jotee yenn témoignage yooyu nag, ci la ñu defee li nga xam ne moo di investigation yi. Ci la ñu daal di mu permettre leen ñu daal di identifier ki nga xamante ne mooy nekk mise en cause bi, ki nga xamante ne moo daal di faat kii di Boy Séeréer. Moom nag, biñ ko identifier, mi ngi wuyoo ci turu Atin, nekk tailleur bu am 21 at, dëkk ca koñ yi ñuy wax HLM. Biñ ko jàppee nag, daal di koy introsé, moom suspect bi mu daal di déclarer que ne lépp mi ngi commencé ci benn bagarre boo xamante ne dox na digganteem ak Boy Séeréer vers 12 heures, maanaam ay midi la. Moom mii di Atin am 21 at, ginnaaw buñ ko identifié xam ne moom moo faat kii di Boy Séeréer, ci la nag daal di avoué ne leen lépp mi ngi commencé moment boobu nga xam ne moom ak Boy Séeréer jàppante nañu. Léegi nag bi ñu jàppantee ba daal di xeex ba nit ñi àtte leen, nee na moom mii di Atin mooy wax ba léegi di wax ak enquêteurs yi, nee na ci la daal di demee ca rond-point bu Colobane. Bi mu demee ca rond-point bu Colobane, nee na mu gis fa ñuy jaay ay paaka, mu daal di waxaale benn paaka, ñu jaay ko ko, ñu ngi ko ko jaayee à 500 francs. Nee na bi mu ko jëndee à 500 francs, nee na nag ci la daal di ñëwaatee ndànk ca wetu garage taxi Colobane fi nga xamante ne foofu la doon jàppante ko Boy Séeréer. Nee na nag ci la ko bettee, daal di koy jam ay coups yi nga xamante ne moo ko daal di yóbbu bër sàq. Moom nag ci boppam mu daal di nag nangu feeyi, daal di xam ne daal moom ci boppam moo ko daal di faat. Beneen bi aussi mu daal di wax ni moom xamul Boy Séeréer guddi, xamu ko bëccëg, jote moo ñëw daal ñu jote, après mu dem jëndi paaka daal di koy faat. Waaye mbokku internet yi, moom nag ci ay kàddoom la ñu njëkk a déggee ne Boy Séeréer dëkkul Dakar, mais plutôt Pout la jóge ñëw Dakar. Ginnaaw nag bi nga xamee ne révélé na Boy Séeréer Pout la jóge ñëw Dakar, vérification yi aussi daal di révélé que ne non seulement daf ne xamul Boy Séeréer, waaye xam na ko, ndax ñoom ñaar nag dafa mel ni ñoo jógeendoo fi nga xamante ne moo di Pout, jógendoo fa Pout ñëw fii. Mosoon nañ leen a jàpp tamit ñoom ñaar ñëpp, muy Boy Séeréer mi wuy ji boroomam ak moom mi nga xam ne mooy Atin mi ko faat. Police bi mu ubbee enquête dem na ba découvrir yooyu yëpp que ne ñoom ñaar mosoon nañoo sàcc, ñu jàppandoo leen. Jàppaatoon nañ leen aussi ci wàllum chanvre indien.
Aussi ak li nga xamante ne moo di vagabondage, yooyu yëpp aussi nekk noon nañu ay nit yoo xam ne ci loolu lañ doon dund. Kon donc li Atin ne xamul woon Boy Séeréer, loolu police dàq na ko, xamoon na ko bu yàgga yàgga yàgg. Sàccandoo nañu, ñu tëj leen, jàpp nañ leen ndax chanvre indien. Aussi ñëpp xamoon nañ ne ay nit yoo xamante ne vagabondage la ñuy dund, maanaam dëkkuñu fenn à Dakar, dañ doon tambaamalu rek, fu ñu jot ñu wéer fa seeni wet. Mbokk internet yi, ba tey enquête yi continuer. Enquête yi nag daal di révéler aussi que ne moom mii di Boy Séeréer mi nga xam ne moom la ñu faat, turam dëggantaan dëggantaan mi ngi wuyoo ci turu A Diouf. A Diouf lay wuyoo, am lu tolloo ko 32 at, ba pare nekk originaire bu Pout. Ginnaaw bi nga xam ne Atin mi am 21 ans moo ko daal di jam. Ci lañu nag daal di jëlee corps bi, yóbbu ko fi nga xam ne moo di hôpital principal pour nag daal di defar li nga xam ne moo di certificat de genre de mort établi par le médecin légiste confirmant une mort boo xamante ne dañ ko daal di jam. Jam-jam yooyu nag daal di koy indil ay plaies yu méttee méttee métti, moo waral mu daal di wuyu ji ki nga xamante ne moo di boroomam. Ki nga xam ne moo di médecin bi sax daal di nay wax ne yenn ci vaisseau wam yi nekk ci baat bi ak artère bi nga xamante ne moo nekk sous clavière gauche bi moo daal di indi hémorragie bi nga xamante ne dafa grave, maanaam hémorragie bi moo am doole, deret bi ni mu doon sottee moo am doole, moo loo waral mënul woon a mucc ci jam-jam yi nga xamante ne moom la ko kii di Atin daal di jam. En tout cas, lu ci mënti nekk daal, victime bi mi ngi wuyoo ci turu A Diouf, am 32 at, dëkk ca Pout gi nga xamante ne mi ngi ci région de Thiès. Suspect bi nag, mbokku internet di, tey ci àjjuma ji lañ koy daal di jàllale fi nga xamante ne rek lañ koy defeere fi nga xamante ne moo di tribunal, daal di koy jàllale aussi fi nga xam ne moo di maison d'arrêt et de correction. Xam naa sûrement Rebeuss lay doon rek wala camp pénal, ndax nag boo faatee nit moom ca prison ba direct ngay daal di jëm, ndax nag crime la boo xamante ne danga faat bakkan. Beneen bi aussi, ba ñu poursuivre enquête yi, mbokku internet di, gis nañ ne coow li dara waralu ko lu dul wàllum dorog. Dorog daal moo leen boole, moom ak Boy Séeréer, moom mii di Atin. Ñoom ñaar dorog lañ doon xëccoo. Xaw ma dañoo jaay dorog bi di xëccoo xaalis bi wala dañ doon xëccoo dorog bi. Loolu daal moo indi coow li ba moom mii di Atin mu daal di mujjee faat kii di Boy Séeréer mi nga xamante ne pendant des années mi ngi ca garage taxi Colobane, ñu ko fay gis, amul domicile fixe. Mbokk internet yi, mu ngi noonu. Moom nag di Atin nekk tailleur, moom xam naa 21 at la am, waaye dundam genn wàllam yépp nar na koo paase ca kaso ba, ndax nag dafa daal di faat bakkan, ndax lan? Wàllum dorog. Mbokk internet yi, ñu yaraat njaboot gi bu baax a baax. Xam nga ne xale bu ndaw boo xam ne ci 21 at la tollu, A Diouf aussi 32 ans, nekk jeune, ah tey ñuy xëccoo ay dorog ba kenn ki daal di mujjee faat moroomam. Metti na, doy na waar, metti, tiis na, metti na. Tey moom A Diouf mi dëkk Pout, ay mbokkam duñ ci am lu dul que ne faat nañ ko ca Ndakaaru ndax wàllum dorog. Moom Atin mi dëkk foofu ca Ndakaaru ca HLM, ay mbokkam duñ ci am lu dul faat na nit ndax wàllum dorog, mu fas yéene li des ci dundam, genn wàll ci dundam, mu fas yéene ko tëdd kaso. Xam nga ne loolu benn yaay booy ñaanu ko Yàlla. Moo tax rek ñu war a veiller waat bu baax a baax ci comportement xale yi, yar njaboot gi aussi surtout. Beneen bi aussi, xale yu góor yu bari dañuy dem tukki, tukki bi du neex, ñu bëgg forcer. Soo demee Dakar di liggéey mu dëgër dëgër ba yow amoo foo dëkk, da ngay wër ci garage yi di fanaan. Loolu sa bakkan mi ngi si xottu gerte. Amaana boo jotewul woon ak sa koo bokkaloon di def ay affaire ba mu rey la sax, ay leneen mënoon na la faa dal, ndax di fanaan ci ay garage taxi wóorul. Bien vrai que peut-être mu am ay gardien ou pas, mais yooyu wóorul, parce que nit da ngay am vie. Vie mooy nga am foo dëkk, di liggéey, wàcc, ñëw, sangu, lekk, tëdd, noppalu. Mais dem Dakar juste parce que maa ngi Dakar, mais bu ñu xoolee ba ci biir amoo foo dëkk à Dakar, da ngay wër ci garage yi di fanaan. Loolu aussi, wax dëgg fa Yàlla, bu dee tukki pour uti moo ko jar, jaru ko nag, wax dëgg Yàlla. Ay ca mi ngi noonu. Lu ci mënti nekk rek, moom mii di A Diouf, Yàlla na ko Yàlla yërëm, di masaw ay mbokkam ci Pout, Yàlla xaare ko àjjana. Atin aussi ñuy masaw ay waajuram, ndax xale la ñu dugal ko tailleur, mu mujjee fii nii faat bakkan ndax ay dorog. Yàlla baax na, xëy na destin wam la.
Ñu yaraat xale yi rek bu baax a baax. Ay ci mi ngi noonu, tey lii lañ leen indiloon ci fee bi nga xamante ne moo xew fële ca Colobane. Di leen jaajëfal bu baax a baax, yéen internautes yi bàyyi xel actualité fait divers Teuss Xalass Waaru, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwuñu kenn. Képp koo xam ne yaa ngi bàyyi sa commentaire ci Teuss Xalass Waaru rek, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Ay ca la coréenne moo nekk ci caméra bi, feggoo ak Debbo. Ñu nuyu bu baax a baax le DG Sey Latir, nuy équipe bu technique bu Thiès Info yépp. Joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneen actualité. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info.